أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله وسلا بدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. Mbokki majmuatu daaray xam-xam, ñoo leen di nuyu nuyu taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal mucc ak xéewal, di leen baal àq te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jégal. Ñu dikkaatoon ak yéen ci suñu jeetaayu waxtaane téere gi di Mawaahibul Qudus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi, mi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu moom moo ko taalif, mu jëm ci mbirum pas-pas. Kon foog naa ñoo ngi yemoon ci buntu mu waxee ne faslun fi mutaalliqi sifaati. Mu ne faslun ko li ay luy teqale gi wax la fi mutaalliqi ci ajukaayu sifaati melo ya. I'lam bi anna kulla zi sifaati laha taalluqan siwa alxayaati, wa huwa ala ma naquluhu warida. Qul talabu sifaati amran zaida min ba'di ma thabata fi mahalliha, fahfaz taalluqa sifaati kulliha. Qudratuhu summa al-iradatu ma'a taallaqa bilmumkinaati jumaa, walmumkinaatu qad atat qismayni mawjudaha wal aksa duna mayni. Kon mu ne lii bunt la boo xam ne day jàngale ajukaayug melo yi. Melo bu ñu wax rek am na fu mu jeng jëm, ba mu des nag melo bi nga xam ne moom la ñuy wax sifatu nafsiya te mooy dund. Mu ne kon i'lam, na nga xam ne bi anna kulla zi sifaati, ni ngi képp ci melo yi, lahaa ñeel na ko taalluqun ay aju si wala xayaati ndere dund. Dund moom ajuwul fenn ndax mooy sifatu nafsiya. Wa huwa te niki no te mu nekk na ci loolu ala ma naquluhu ci toxal ga warida ak la nga xam ne moo ay aji rot. Qul waxal talabul sifati sàkkug melo ya am lan ak mbir zaidan muy aji dolleeku min baadi ma ca gannaaw ba nga xam ne tabata sax na fi mahalliha ca jëmug Yàlla ga. Faxfas na nga wotu taalluqa aju sifaati melo ya kulliha mboolem seen. Kon nee na bépp melo boo gis rek am na fa mu aju, ba mu des nag sifatu nafsiya te mool ay xayaat mu te mooy dund. Mu ne qudratuhu summa al iradatu maa taallaqa bil mumkinaati jumaa. Mu ne qudratuhu mu di kattanuk suñu borom subhanahu wa taala bi, summa topp iradatu nammeelam ga, maa mboolem seen taallaqa aju nan bil mumkinaati ci mbindeef. Bu ñëwee mumkinaat mooy lu jaayis, mooy loo xam ne dafa dagan, mën naa am comme mën naa ñàkk. Loolu la ñuy wax loo xam ne dafa dagan, dañ koy bàyyi ci cooba rek suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne jumaa mboolem seen. Lu tax mu ne jumaa? Ndax mbindeef yi nga xam ne dañoo dagan ñaar lan, dañu ko leeral. Mu ne wal mumkinaatu qad atat qismayni mawjudaha wal aksa duna mayni. Mu ne wal mumkinaatu ni ki mbindeef ya qad atat dikki nañ qismayni di ñaari xaaj, mawjuda ba ya nga xam ne dañoo am, mawjudaha ya nga xam ne dañoo am, wal aksa ak seenu safaan duna mayni ci lu dul fen. Kon mbindeef am na mbindeef yoo xam ne dañoo mooy loo xam ne dafa dagana am mbindeef boo xam ne mënoon na am waaye amut. Ñaar yépp nag mumkin lañ tudd, waaye benn bi la ñuy tuddee mumkinul mawjud, beneen bi mumkinul maadum. Dana ko leeral. Mu ne fal mumkinul mawjudu jiiman qusima maadin wa aatin thumma xaalun ulima ka mislil ajdaadi wa ka abnaa'i wa ka xudurina bila xafaa'i. Kon mu ne fal mumkinu ni ki mbindeef ya nga xam ne mawjudu dañoo am, xusima xaajaleef na leen jiiman ci ñetti xaaj, maadin ya nga xam ne dañoo wéy, wa aatin ak ya nga xam ne xelfeef nañoo dikk, summa topp xaalun ya nga xam ne dañoo teew, ulima xameef na ko. Léegi ci yooyu nag la bëgg a andi misaal ci yi nga xam ne mumkinul mawjud la, mooy la nga xam ne dañoo dagan am ba noppi am. Moom la wax ne ñetti xaaj la, mooy mbindeef yi nga xam ne dañoo am waaye wéy nañu, ak yi nga xam ne dañoo mën nañoo am waaye dikkaguñu waaye xelfeef nañoo dikk, ak ya nga xam ne nag moom dikk nañ te dañoo teew, demuñu te itam mën nañ leen làmb ne ñoo ngi fii teew. Ñoom la wax ne yooyu ñetti xaaj rek lañu mën a nekk. Muy joxe misaal, mu ne ka misli ajdaadi wa ka abnaa'i wa ka xudurina bila xafaa'i wa ka samaai wal araadi wal qalam wal arshi wal kursi la tansal qisam.
Mu ne muy joxe misaal, mu ne ka misli ni ki mel ni ajdaadi suñuy maam. Suñuy maam yi mooy firi maadin, mooy ya nga xam ne dañoo daganoon a am, am nañ waaye wéy nañ. Mu ne ko waka abnaa'i ak niki suñuy doom. Suñuy doom ku ne xam na ne mën nañu am te xel feef nañu am. Waka xudurina ak suñu teewaay, ñun ñoo ngi nii am, dañoo dagan am, am nañu. Kon ñett yooyu bu ci nekk rek day dellu ca ba nga xam ne moom la njëkkoon a wéy ci bayit ba. Mu ne bilaa xafaayi ci lu dul wuute wala ci lu dul nëbb. Waka samaayi ni ki asamaani juróom-ñaar yooyu itam ñoo ngi nii kon teew. Wal araadi ak juróom-ñaari suuf, wal qalami ak niki xalima ga, wal arshi ak aras, wal kursiyu ak kursiyu. Laa tan sa bul fàtte xisam séddale ya. Kon loolu la joxe comme misaal. Bu ñu nee mumkin boo xam ne mawjud la ba pare maadin dafa weesu, mën nga jël niki suñu maam yi. Boo xam ne dafa xel feefa dikk niki suñuy doom, wala boo fekkee boo xam ne dafa teew mën ngaa jël comme ñun rek suñu teewaay. Loolu la joxe ay misaal ci bayit yooyu. Mu daal di ne jàll ci ni nga xam ne mooy al mumkinul maadum. Mu ne wal mumkinul maadumu aydan qad qusim thalathata al aqsaami inda man alim imaanu kafirin wa kufrul muslimi thalisuha al waladu min zil uqumi wa mathala al qismayni zu tawfiqi bika abi Jahlin wa ka siddiqi li annahu jalla ala zi qadara thumma arada kawnaha alla tura. Mu ne kon wal mumkinu ni ki mbindeef ya nga xam ne dañoo daganoon a am almaadumu waaye amuñu, mooy ñàkk. Mbindeef ya nga xam ne dañoo ñàkk aydan ba tey xad xusim séddaleef na leen salaasatan di ñett aqsaamin ay xaaj inda man fas ka nga xam ne alim xam na imaanu ngëmu kaafirin yéeféer gi wa kufri ak weddi al muslimi julit gi saalisuha ñetteel ga al waladu doom min zil uqumi bu tukkee ci aji jaasir. Kon loolu la joxe ko misaal mbindeef ya nga xam ne dañoo ñàkk. Mu ne yooyu itam séddaleef nañ ko ci ñetti xaaj. Mu ne imaanu kaafirin, ñu ne xam na ne yéeféer gi mënoon naa gëm, loolu suñu borom bu ko neexoon mu def ko. Waaye itam julit gi su neexoon suñu borom subhanahu wa taala moom itam mu weddi, waaye loolu itam suñu borom defu ko. Kon loolu yëpp almaadum rek la. Waaye itam bu neexoon suñu borom si nga xam ki nga xam daa jaasi bu du am doom, su neexoon suñu borom subhanahu wa taala mu def ko mu am doom. Kon yooyu rek la wax ne ay mbir yoo xam ne dañoo dagan am waaye nag amutu. Xel nangu na yéeféer bi faatu ci kéeféer, suñu borom wërsalakoon ko mu doon julit. Xel nangu na julit bi nga xam ne daa faatu ci ngëmam, suñu borom nattoo woon ko mu génn ci diine l'islam wala yaasu billah. Waaye xel itam nangu na jigéen ji nga xam ne dafa jaas bu mën da am suñu am doom, suñu borom wërsëgal ko doom. Kon yooyu la wax ne ay mumkin la waaye al maadum. Boo xamee yooyu nag ci ngay mën a déggee sax ne waxu sëñ ba mu doon wax ne ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Kon la ko suñu borom subhanahu wa taala may la wax ne mbindeef bi nga xam ne dafa am sax mosu koo am, waaye mbindeef ba nga xam ne sax dafa ñàkk mosu koo am. Fa ngay déggee dëgg-dëgg bayit boobu. Wallahu taala alam waxkam. Kon muy andi misaal nag ci ñaari xaaju njëkk yi, muy imaanu kaafirin ak kufril muslimi. Mu ne wa mathala al qismayni su tawfiqi bi ka abi Jahlin wa ka siddiqi li annahu jalla ala zi qadara thumma arada kawnaha alla tura. Mu ne kon wa masala melal nañ xismayni ñaari xaaj ya su tawfiqi ci borom dëppal, ci borom dëppale ga te mooy imam Sanusi, bi ka abi Jahlin ñi ko abi Jahlin wa ka siddiqi ak ni ki Ababakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Kon Abu Jahlin dafa faatu ci kufru, waaye bu neexoon suñu borom itam mu wërsëgal ko mu gëm. Waaye Ababakar Siddiq itam dafa faatu ci njulit, bu neexoon suñu borom safaan ba am. Ni ki nga xam ne Abu Sufyaan ku ne xam ne na mu meloon, waaye mujj naa tuub dugg ci diine lislaam. Kon bu neexoon suñu borom Abu Jahlin itam mel noona, waaye neexul suñu borom. Moo tax mu ne li annahu ngir ni ki noonu jàlla màgg na qadara dogal na ala si ci lii su ma topp araada nam allah tura giseefu ko kaw na nekkam. Kon suñu borom namut loolu te qudratam ak kattanam lu ñu ànd rek loolu mooy am. Kon suñu borom la neex Ababakar Siddiq gëm ba faatu ca ngëm ga, moom la neex ci maandute mu bàyyi Abu Jahlin mu réer ba faatu ci réer ga, wal xiyaasu billah. Mu ne wal ilma wal kalaama alliq ya nabil bi waajibin wa jaizin wa mustahil. Mu daa di ne xaadisuhu thalaathatun maadin wa aat baynahuma xaalun ka ardin wa nabaat. Mu daa di ne ya nga xam ne dañoo sosu, lépp loo xam ne dafa sosu rek moom la ñuy wax xaadis. Xaadisuhu ya nga xam ne dañoo sosu salaasatu nekk na ci ñetti xaaj. Maadin ya nga xam dañoo sosu waaye wéy nañ, wa aat ak ya nga xam ne xel feef nañu dikk, baynahuma nekk na seen diggante ñoom ñaar xaarun yu teew, ka ardin ni ki suuf si ak wa nabaat ak gàncax yi. Kon misaal la ñuy joxe woon ci mumkinul mawjud moo teewaat fii. Mumkinul mawjud waxoon nañu suñu maam yi xel nangu nañ dañoo am waaye wéy nañ, waaye itam yay xel feefa dikk comme suñu doom yeeg suñu sët yi, waaye ak ñun ñi suñu teewaay yi. Ñun nag suñu teewaay fii da koy joxe misaal comme suuf si ak ñi nga xam ne gàncax yi nga xam ne teew nañu.
Kon moom la wax ci bayit boobu, misaal ko li nga xam ne yi sosu la. Kon bu ñu waxee mawjud, lépp li nga xam ne sama wal basaru aju nañ ci, waaye nag mawjud daa am ñaari xaaj, muy mawjud ba nga xam ne dafa ñàkk fu mu dale ak ba nga xam ne moom dafa am fu mu dale. Ba nga xam ne dafa ñàkk fu mu dale mooy jëmmi suñu borom subhanahu wa taala bi. Suñu borom subhanahu wa taala mëneef na ko dégg ndax dégg nañ ay kàddoom, waaye itam basar gis, bu ñuy wax gis Yàlla nag du gis jaxarañ, waaye gis la mu sàkk nga xam ne Yàllaa ko sàkk. Dana leeral ci ne lii di feeñ yépp ñu xam ne Yàllaa ko sàkk day tegtale kon ne am suñu borom subhanahu wa taala lu la si jublu, waaye Yàlla du loo xam ne dañ koy lamb di ko daj wala ñu ko gis. Loolu leeraloon nañ ko. Kon mu ne daal asamu wal basaru moom ci loolu lépp lay aju, ci lépp loo xam ne mawjud la. Mawjud nag la leeral ñaari xaaj la, mooy loo xam ne dalewul fenn ak loo xam ne dafa sosu. Li sosu nag moom ñetti xaaj la ñoom itam, mooy la nga xam ne weesu na ak la nga xam ne xel feef naa dikk ak la nga xam ne dafa teew. Mu daal di ne xaqiqatul ilmi bi qawli man salaf sifatul maalumu qul biha nkashaf ala allazi huwa bihi nkishafa lam yaxtamil naqsan wala xilaafa bi ayi wajhin min wujudin taqalu fadin bi taatin tusab ya rajulu maalumu shayin kullu ma yasluxu an yuclama min axkaami aqlin fi zaman. Mu ne xaqiqatul ilmi dëgg-dëgg xam bi qawli man salaf ci waxu ña nga xam ne jiitu na, te mooy imam Sanusi bu tey rek, bi qawli ci waxu man ka nga xam ne salaf jiitu na, sifatun melo la al maalumu ba di aj ba ñu xam, qul waxal in kashafa ba nga xam ne dina wuññi bihaa ci moom. Kon xam mooy la nga xam ne day wuññee ko ci yow ba nga xam ko mu leer nañ, waaye xamuk Yàlla lay wax nag, bokkul ak suñu xañ gi nga xam ne lu ci ëpp day bëri lënt. Ala lazi ca la nga xam ne huwa nekk na ci bihi ci moom in kashafa wuññeeku ga lam yaxtamil te du jamtal naqsan wàññeeku wala xilaaf du jaagën wuute. Kon xam bi suñu borom xam mooy xam boo xam ne dafa motale, nga xam ne du wàññeeku waaye itam du am wuute, du am dara ci li mu wuute. Nam lépp loo xam ne suñu borom xam na ko na mu nekkee noonu la ko xamee, wallahu bi kulli shay'in alim. Loolu mooy dëgg-dëgg xam. Mu ne bi ay wajhin ci bépp anam min wujuhin ci anam yi taxul def na xellu fa dina nga diine woo bi taatin ci topp Yàlla tusab def na la yool yaa rajul yow waaji. Mu ne maalumu xamu shay'in mbir, kon lu ñu xamee dara, maalumu shay'in lu ñu xamee dara, kullama lépp la nga xam ne yasluxu dana yiw an yu'lama ñu xam ko min ahkaami ci atteg aqlin xel fii zaman ci jamono. Xel waxoon nañu ñett la mën a jàpp, mooy loo xam ne dafa war ak lu jomb ak loo xam ne dafa dagan. Loolu la wax ne nag ne moom la ñuy wax bu ñuy wax ci wax wàllu xam, ci ñett yooyu lañ jubloo wax. Xamu Yàlla nag mooy xam bi nga xam ne dafa motale, nga xam ne du wàññeeku, du am benn manqué manqué, waaye itam du am benn wuutele. Loolu mooy dëgg-dëgg xam, moom la leeral foofu. Mu daal di jublu nag si leeral la nga xam ne xel mën na koo jàpp. Mu ne min waajibin wa jaizin wa mustaxil fa gayruha daha safihan wa nabil. Mu ne min kon waajibin tukkee ci nga xam dafa war, wa jaizin ak lu dagal, wa mustaxil ak la xam dafa jomb. Xel ñett yooyu képp la mën a jàpp, waxoon nañ ko ci njaal benn téere gi. Fa gayruha lu dul ñoom nag moom daha jommal na safihan ku desee di, waaye wa nabil ak ku xelu lool, ki ñëw xel ak ki desee di ñoo ci yem képp. Lépp lu dul loo xam ne moom dafa war wala loo xam ne dafa dagan wala loo xam ne dafa jom, moom wax dëgg ne Yàlla atte xel moom amatu ci ak lay. Moo tax mu ne loolu moom jommal na ka nga xam ne dafa desee di baa mu xelu. Xaqiqatul kalaami maanan qaama bi zaati man qad awjada al anaama. Mu ne xaqiqatul kalaami dëgg-dëgg wax buñ ko waxee ci suñu borom subhanahu wa taala, maanan maanaa la qaama boo xam ne day taxaw bi zaati ci jëmug Yàlla bi, man qad awjada ca ka nga xam ne wa amal na anaama mbindeef yi. Kon day taxaw ci jëmi Yàlla bi nga xam ne moo amal mbindeef yi. Bu ñu waxee waxuk suñu borom subhanahu wa taala moom la ba bëgg a leeral ne moom mooy lan. Mu ne muabbaran anhu bima qad ixtalaf min al ibarati ala qawli salaf mubayinan aydan li jinsi alxarfi walsawti walfikrati duna xulfi munazzahan an laxnin aw tajaddudi walkulli walbaadi wa bitaraddudi wa hakaza altaxiiru waltaqdimu walsumtu waligraabu yaa xamimu. Kon mu ne muabbaran mbir muy lu ñu firee anhu ci moom bi maa ca la nga xam ne qad ixtalaf dana wuute min al ibarati ci xeetu waxin yi ala qawli salaf ci wax yoo nga xam ne jiitu nañ. Kon waxug Yàlla moom buñ ko waxee wuute naag la ñu xam muy ay mbirum wax. Mooy kon alxuraan bi bu ñu nee waxu Yàlla day tegtale waxuk suñu borom subhanahu wa taala bu màgg ji, ndax lépp loo xam ne nit am na ko ci waxinam wuute naag waxinu suñu borom subhanahu wa taala la. Mu ne mu bayyanan muy aji feccante Aydan ba tey li jinsin ñeel xeetu alxarfi xaraf, gis nga xaraf amul xaraf, wa sawti ak kaddu, wal fikrati ak xalaat, duuna xulfi lu dul ci lu dul wuute, munazzahan tey aji lu ñu sellal te muy lu ñu sellal kon an laxnin wala si yàq, aw tajaddudin wala yeesal, wal kulli wala lépp, wal baadi wala len, way wal kulli kon wala lépp, wal baadi wala len, wa bi taraddudi ak deng dengal, wa hakaza ni gis noonu taaxiiru ak mujj, wa taqdimu ak njalbeen, wa sumtu kon ak noppi nga wax ba daanal ñu ne ñu tàmbaliwaat, loolu itam amul ci waxu suñu borom subhanahu wa taala. Wal igraab ak li ñuy wax igraab, yaa xamiimu yow xarit si. Kon lépp loo xam ne rek wax dana ko faral di am, mooy ñu ne fii la tàmbalee yem fale, wala ñu ne wax ji moom matalewul, wala kii daa da doon wax waaye dafa juum, mel ni nga bëgg a wax ne may ma ndox, ne ndox may ma, ku ne xam ne loolu ak njuumte la, loolu amul ci waxu suñu borom subhanahu wa taala. Amul lenn, amul fii la tàmbalee, amul fee la yem, amul itam dafa bëri, amul dafa tuuteeg, lépp loo xam daal dafa am ci waxu mbindeef, loolu wuute naag waxu suñu borom subhanahu wa taala gi. Kon bu ñu nee alxuraan waxu Yàlla la, wax la boo xam ne day tegtale waxuk Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokku ci wàññiwu ci, noonu la ko Jibril andiwee ci moom, moom itam mu jàllalee ko noonu ci xeet bi. Kon amul lum ci yokk, amul lum ci wàññi, moo ko wuutaleeg yeneen téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Mu ne wa xayru zi min ataxayuraati subhaana rabbil kaamili sifaati. Mu ne wa xayru zi ak sax ci lu dul yi min ataxayuraati ci soppeeku wax yi. Kon lépp loo xam ne wax dana ko amee rek, loolu moom wuute na wax suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne subhaana tudd naag sellu rabbi suñu borom alkaamili aji mat la asifaati ay melo. Kon Yàlla daa mat ay melo. Summa alxayaatu sifatun qad saxat idraaka zaatihi faqad kama sabat lizaaka lam taqtadi zaidan ala qiyaamiha bi zaatihi jalla ala fa kullu wasfin la yarumu zaida fa laysa zaata allaqin kun rachida. Mu ne kon summa topp xayaatu dund sifatun melo la qad saxat boo xam ne dana wëral idraaka jotug zaatihi jëmug Yàlla gi faqat donc kama na nga xam ne sabat sax na. Kon bu ñu nee xayaat moom day tegtale rek amuk suñu borom subhanahu wa taala li, waaye amul ajukaay. Li zaaka ñeel loola lam taqtadi sàkku wut zaidan dolleeku ala qiyaamiha ci taxaw ga bi zaatihi jëmug Yàlla ga. Kon qiyaamiha ci amuk rek bi zaatihi jëmug Yàlla ga jàlla màgg na wa ala kawe na. Fa kullu wasfin bépp melo laa yaruumu wadi ba ñu sàkku zaidan dolleeku fa laysa dee zaata alluqin muy boroomi aju ku nekk rachida di aju jub. Kon bépp melo boo xam ne day tegtale am rek, loolu moom taxul ñuy wax ak ajoom. Bu ñu nee nag dund day tegtale amuk suñu borom subhanahu wa taala li, moo tax boobu ñu waxoon ci jalbeni ga boobu moom amul ak aju, waaye dul yooyu lépp nag leeral na ci fa ñu aju jëm. Kon buntu boobu incha allahu taala foofu la yem. Lépp loo xam ne ak njuumte la, nañu xam ne ci jëmm joo xam ne da doon jéem rek la te xamut dara. Lépp loo xam ne jub na ci tawfiq suñu borom subhanahu wa taala la jube. In uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa.